Mooy ñu dem élection législative, mu ñàkk Assemblée nationale, ba nga xam ne opposition mooy téye Assemblée nationale, am sañ-sañu wote ay loi yu baax ak dindi fi loi yu bon yi ñu fi wote. Kon kooku du lu ndaw. Su ngeen bëggee changement am dëgg dëgg dëgg, bu dee li ngeen wax ni sonn ngeen, tàyyi ngeen, damm ngeen, te Macky Sall seen yaakaar tas na ci moom, xam leen ni tey lay door. Mooy na ñëpp dem bindu ci liste yi, rawatina nag ndaw ñi nga xam ne jotaguñu bindu. Ñetti cas dafa am, ma wax ci ñetti cas yooyu ci lu gaaw. Premier cas bi mooy ndaw ñi nga xam ne bindooguñu, am 18 ans. Ñoom lañ leen ñaan mooy dem leen ci bureau de ci lieu d'inscription yi ngeen bindu. Nee nañu pour nga bindu, il faut nga am carte d'identité. Loolu yëpp ci seen pexe yi ñu lal la ngir décourager ndaw ñi. Ngalawaay, bu leen dara décourager, ndax bu dee mois de mars bii ñu jig wees jaral na leen woon ngeen génn, risquer seen bakkan, risquer seen santé, risquer seen intégrité physique. Waaye li tubaab naan qui peut le plus peut le moins. Dem rang pour am carte d'identité, jóge foofu dem, même suñ lay jaabanteloo jaabanteel, jóge foofu dem bindu, ndax yéen ñëpp yéen a ngi vacances, donc dematu leen école, am ngeen tuuti jot. Ñi ci nekk ci ay métiers, ñoom mun nañu organiser seen emploi du temps, waaye na leen ko jaral parce que seen avenir la. Defu leen ko ngir Ousmane Sonko, def leen ko ngir Khalifa Sall, def leen ko ngir Karim Wade, def leen ko ngir Massamba ak Mademba, da ngeen ko defal seen bopp.